Ba yéen a nga ca armée bu Sénégal, kaaraange gi mu bëgg mu sax dàkk ci réew mi ba tey daal ma nga ca, amul tànk ginnaaw de. Bés bi la journée ca bët saalumu Sénégal la ñu samp raag bu saf sàpp ak def ko du ñaaw tef yi nga xam ne ñooy bay toolu yàmbaay ca Casamance. Waa lii tamit mbaa jàmm la? Yëgle kaay bi ne armée bi kay lu mu bëggoon dëgg nag mooy rajaxe tas tasar toolu yàmbaay yi, waaye daal gaay yi mañ ko fu mu yàqee nakam, ndax ay gaay yu takk ba dëgër, ngànnaayu ba dëgër ñoo samp raag bu saf sàpp seen diggante ak l'armée bu Sénégal. Yëgle kaay groupe immédiat bi ne des nañuy xam dëgg ndax gune ay gune Salif Sadio la ñu am déet, te jàppante yaa nga amee ci jibi jonn ba am na ñaari soldat yu ci amee ay gaañu-gaañu. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la? Yëgle kaay groupe immédiat bi ne ginnaaw ñaari soldat yi réeroon ci réewum Sénégal ba seet gi nag gaay tàmbali ko, am na kenn gunu gis ci waaxu Sénégal yi, waaye bu muy dikk dal àndalagu bakkan. Lii yëgle kaay bi ne waa ji ñu ko gisee ca Cap Manuel te njoles nañu ni génnul ci ñaari gaay yi bokk ci l'armée bu Sénégal réeroon samedi gi weesu, te ba bii ci guddu gaay ngi wër dëgg ngir xam ndax ñoom la am déet. Libération ne benn néew la nappkat yi for ci waaxu Sénégal yi ca Cap Manuel, te njortu nañu ni néew Fulbert Sambou la, kenn ci militaire yi nga xam ne ñoo réeroon samedi gi ñu weesu. Ginnaaw xabaar yi jóg ci réew mi ne nag ñaari militaires yi fu ñu nekk ñoo fa bàyyi seen bopp, Libération ne xabaar boobu nag gaay yi wekk nañ ko, faxas ko teg fële. Source ne ñaari militaires yi réeroon kay réeruñu samedi, ndax aljuma lu ñu réer ba tey ji, te ñoom dañu demoon napp ji ci waaxu Sénégal yi ca Cap Manuel. Te nga yëg nga ñàkk yëg seeru njaboot, ñoom ñaari militaires yëpp tey ji ci ngoon 3 waxtu danañu amal dina taskaru xabaar yi. L'Observateur ne Marine nationale kay bu Sénégal moo teg gët benn ci ñaari militaires yi réeroon samedi gi ñu weesu, waaye li am ba des des ñoo xam dëgg ndax Didier Badji la am Fulbert Sambou. Li am ba des, seen dëkk ñoom ñaari militaires yi ñoo ngay dankaa foo ko yëglu. La Tribune ne bu xaabakat bi di Cheikh Ahmed Cissé, ginnaaw dégloon démb ci kanamu division cybercriminalité, Libération ne waa ji kay garde à vue lañ ko fëgg, te bu muy jàkkaarloog enquête kat yi démb wax na ni kàddoom yi nag yëkkatiwu ko ngir choc ak kenn, maanaam lépp ci njàngale la ko teg. Enquête ne moom bu xaabakat bi kay di Cheikh Ahmed Cissé ni ngi tey lay taxaw ci kanam procureur de la République, ginnaaw kàddu yi mu yëkkati woon ne nag dañu war a séddale ay préservatif ci jàkk yeeg jumaa yi ci Sénégal. Mais lii ëpp na. Source a ne maire bu Tivaouane Peulh nag ñu ngi koy xaarandi ni ki ëllëg ci àjjuma gi ci kanamu division des investigations criminelles. Coowal suuf moo jolli ci koom lu toll ci 46 parcelle ci Tivaouane Peulh. L'Observateur ne am na lu yees ci mbirum Sitor Ndour, njiital kuddu ga woon, ginnaaw coowal siif li jolli ci koom. Yëgle kaay bi ne moom nag waa ji génne nañ ko ci kaso bi, yóbbu ko ci këram, te élément yi yëpp am rapport siif yi jolli ci koom waxtu yi ma nga ca loxoy enquête kat yi. Le mandat ne Mame Mbaye Niang dóor na plainte njiital Pastef Ousmane Sonko. I yëgle kaay bi ne maa la ko wax, ginnaaw jàkkaarloo ma tasaru xabaar ni ki démb jëm ci coowal 29 milliards Prodac yi, ministre du tourisme ak des loisirs nee na Ousmane Sonko njiital Pastef lu mu wax lépp du dëgg. Mame Mbaye Niang ne sama baat ci kaw, ndax njiital Pastef lu mu wax tegul fenn ndax amul. Bés bi la journée coowal Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang kay ca tribunal bu Ndakaaru la teere ji, ginnaaw plainte du ministre du tourisme ak des loisirs Mame Mbaye Niang ngàll ci kaw njiital Pastef. Critique ne Mame Mbaye Niang kay daa défier Ousmane Sonko ci kanamu auto attekat ci Sénégal, ndaxte nee na ginnaaw kàddu mi yëkkati ma Ousmane Sonko jëm ci coowal 29 milliards Prodac yi, Mame Mbaye Niang nee na indi firnde gi, ndaxte nee na lu muy wax lépp teguwul, nee na du dëgg de. Yëgle kaay bi ne Mame Mbaye Niang kay bëgg-bëgg mooy seetal boppam ba set wicc ci coowal 29 milliards Prodac yi, ndaxte nee na Ousmane Sonko lu mu wax du dëgg te mënu ci indi firndeel. Ci jàkkaarloo ma tasuru xabaar yi ni ki démb, moom Mame Mbaye Niang weddi na kàddu Ousmane Sonko yi ba noppi fëgg ko plainte, ne noppi na ngir wuy ji yoon saa bu ko woowee ngir indi firndeel ni coowal 29 milliards yi takku ci laalew ci te amul benn rapport bu ko épinglé. Problème yaa ngi démarré de. Sud Quotidien problème yi kay xaajagul jeex ci Assemblée nationale, ndax scandale moom daa mel ni lu fa sax, ndax tegle kaay bi nee na ginnaaw scandalu faux billets yi ñu ne déet na waaye scandalu passeport diplomatique yi jolli ci réew mi, beneen scandale ngi jolli ci Assemblée nationale, ndax règlement intérieur ba la ñu falsifié, modifié ko. Direct news ne Assemblée nationale kay mu ngi ñaaw, te nag boo sàgganee dafay gën a ñaaw, ndax bu weesoo scandale yi fay jaaba jonge waxtu wi, beneen mbir ngi ba tey daal xaajugul dakk, ndax ba tey ñu ngay dégg ay député yu njiitu réew mi Macky Sall, ay député Ousmane Sonko ak i député yu Karim Wade bàyyi gannaaw askan wi ak seen jafe-jafe ñoom député yi. Yëgle kaay bi ne yaakaar ji boobam kay moo tas waxtu yi ci Assemblée nationale. Laas ne njiitu réew mi Macky Sall la mu bëgg kay mooy dossier yi nga xam ne ñu ngay diree kooko yéex ci réew mi, ñu faxas lépp ubbi leneen. Le Soleil ne gouvernement bi kay seen bëgg-bëgg nag mooy accélérer mbiri. Alerte yéene kaay ne suñu réew kay di Sénégal mucc na nag ci sirop bu bon bi nga xam ne soo koy naan di dee, te sirop bi ne def na fitna ak musiba gu rëy ca Gambie. L'info ne député yi nag démb def na nu ndëpp dëgg ci ministère bu ñu dénk wàllu paj mi ci Sénégal, ndax lépp lu fay jafe-jafe gars yi fësal nañ ko ci kanamu docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye. Le Quotidien lu ëpp 200 milliards sunu koppar la ñu teg ci taabal gi ngir indi saafara ci ñàbbal yi nga xam ne moo tënk gàttang paj mi ci Sénégal. La Tribune ne moom ministère bu ñu dénk wàllu paj mi nattal nañ ko lu toll ci 500 milliards ak 15. Lii Quotidien tasul xabaar bii di Thierno Amadou Sy léegi nag moo nekk njiital APS, wutu fa Thierno Birahim Fall. Thierno dem, beneen Thierno dikk. Ñu dem ci GP yéene kaay waxtaanee njiital APS gi di Abdoulaye Baldé. Yëgle kaay bi ne amoon na visite nag ca Maroc ak délégation wu rëy boo xam ne moom la àndal. Yëgle kaay bi ne Sénégal kay ma ngay comptabiliser expertise marocaine jaaree ko ci Abdoulaye Baldé njiital APIX, te mission bi nga xam ne nag moo ko yóbboon ca Maroc moom njiital APIX jur na fa partenariat boo xam ne dox na diggante APIX ak agence spéciale bu Tanger Med. Loolee lépp jëm ci développement zone économique spéciale yu Sénégal. Yëgle kaay bi ne njiital APIX kay Abdoulaye Baldé mu ngi ci yoon wu baax bi ngir këru liggéeykaay.
Gi ñu ko dénk jëm ci kanam. Boutique yi ci réew mi dañoo tëj ràpp seen boutique ni ki tey ji ak ëllëg. Walf Quotidien gaay ke dañoo sampal na ne dëgg njiitu réew mi Macky Sall, ndaxte nee nañu wàññi te njëgu dund gi ci Sénégal àndu ci tey, àndu ci ëllëg, ndax loolu nag daa indi gàllankoor dëgg seen liggéey waxtu wi. Lii Quotidien suñu réew di Sénégal kay ma nga ci réew yi gën a ndóol ci UEMOA, ndax waxtu wi askanu Sénégal nag dañoo ndóol te xiif lekk nag waxtu wi daal na leen rey. Lii moom nekkatul jàmm. Bés bi la journée, Aliou Cissé génne Sénégal yi nag ñu ngay waajal seen bopp jëm ci seen diggante Qatar niki ëllëg la ci aljuma gi 1 waxtu ci ngoon. Les Échos ne Abou Diallo nag dellusiwaat na ginnaaw gaañu gaañu yi mu amee woon. Fodé Ballo-Touré itam tàmbali waat na tàggatu gi, waaye nag dañ ko ber ndax tàmbaligul ak groupe bi. Yéeglekaay bi ne en tout cas génne Sénégal yi nag seen bakkan lañu teg seen jàkkaarloo Qatar ëllëg, ndaxte nee nañu dañoo fas yéene dem ba jeex. Ñu bàkku jëm ci làmb ji ak sunu làmb. Yéeglekaay bi ne Max Mbargane jox na fa ver Siteu ngir mu jàkkaarloog Lac de Guiers numéro 2. Max Mbargane ne ñaari promoteur na ñu ngay dox combat Lac de Guiers numéro 2 ak Siteu, te ñoom na leer ci boppu mbër yëpp, ndaxte bàyyi ñu fi kenn. Leen ngi ci laas yëglekaay, ku ko dégg loxo dar gémmiñ, ndaxte yëglekaay bi nee ne benn waaye bu naan ngaari sow moo jàpp baayam duma ko ba muy bëgg a dee, te dara warulu ko lu dul corom bi muy génnal. May da ngay seet loolu rek.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.
La